Ndax xam nga ni Muusa nàmpalkat yiñ indi woon yépp pour mu nàmpal ko dafa bañ?
Muusa? Kan mooy Muusa?
Xale bi man de maa ko tuddee Muusa, ndax tur bi neex na la?
Waaw waaw sama sang, tur bi neex na te xale bi nga ko tuddee sax da ko yelloo ndax dafa rafet comme tur bi.
Kon xamal ni léegi nag yow yaa koy nàmpal ba keroog xale bi di dëgër.
Ci sa ndigal rekk laa dox yow sama sang.
Léegi nag ba teyit yow dinga mën a des ci pale bi di nàmpal Muusa ak di ko yar.
Naka laa mën a dëkkee ci pale bi yow sama sang, te dama yor boroom kër ak ay doomi ndaw te amul keneen ku leen mën a yor ku dul man.
Waa léegi Muusa nag kan moo koy nàmpal su bëggee nàmp wala su xiifee sax?
Ndax mën naa yóbbaale Muusa ci sama kër yow sang bi?
Est-ce que man mën naa muñ loolu? Est-ce que mën naa muñ tàqalikoo ak Muusa?
Mën naa ko indi chaque jour nga gis ko, te dig naa la ne dinaa yor Muusa comme ni ma yoree samay doom baa nu ko raw.
Ah waa kon baax na, waaye nag nanga ko toppatoo comme nim waree, ndax kat Muusa mii dama ko jàppee comme doom joo nga xam ne maa ko sukk jur.
Alhamdulillah, sant naa la yow sun boroom. Man de li xew tey gaw ma ko. Sama doom dellusiwaat, sama doom sama soppi dellusiwaat ci sama wet, te Firawna moo koy yor te moo koy yar. Ndax gëm nga li xew? Ndax gëm nga li xew yow Imran?
Waaw, gëm naa ni sunu boroom lim dige lépp dana am, ndax Muusa dellusiwaat na ci sunu loxo te indaale yiw wu baree bare.
Nekkut sunu jàmm ñun kase, waaye jàmm bani Israël yépp lay doon.
Xoolal sama doom ji, xoolal ni mu màggee, yow sama sang bi. Daf ko toppatoo ba mu mel ni mel.
Bu dul woon ak yow kon xale bi du dund ba heure bii. Man xawma naka laa la digloo rek ba jéggal ko.
Yow Firawna buuru Misra, kii kat xamul dara, xale bu ndaw kase la.
Kon yow xanaa xamoon ni ma prêtre bi firilee sama gént gi?
Prêtre yi des fois dañuy juum.
Waaye dañu wax muy am.
Ndax man dinaa nangu dara loo nga xam ne daf lay roor may seetaan muy ñëw ci yow, yow sama borom kër bu màgg bi. Xale bii dina màgg, dina indi ay xeewal yu bari ci suñu diggante, dina màgg tamit ba jariñ la. Xoolal ni muy muuñee, xoolal reetaanam bu rafet bi yow sama borom kër bi.
Moom dafa nduroog trop jaami waa bani Israël yi.
Waaye ci noonu ci la soxna Asiya jàppee Muusa ab soppeem, def ko comme doomam ju mu jur, waaye nga xam ni lépp lu soxna Yukaabit mi sàkku ci moom mu di ko ko defal.
Ndax kii mooy Muusa doomi Firawna?
Waaw, moom la.
Ndax mën naa ko fob tuuti? Ndax mi daani nekk ci wetu Asiya wax nañu ni Asiya ku ko bëgg la, ku ko fonk la itam.
Waaw.
Ndax mën naa ko fob tuuti?
Ànd ko ak mbégte.
Ndax duma la wax benn secret?
Secret?
Waaw, secret. Ndax coow li daal bari na ci waa Bani Israël jëm ci xale bi.
Ban waxtaan la noonu?
Li ñu wax de mooy ñoom ñépp dañu wax ne xale bi mooy ki nga xam ne ci moom la nguuru Firawna di jeexee, ndax ci waa Bani Israël la bokk te bokkul ci waa Misra.
Waaye ginnaaw loolu bi Muusa màggee ba yaayam war koo delloo ji ca pale ba ci soxna Asiya.
Muusa de at yi mu war a nàmp jeex na yow Imran.
Loo jublu ci wax jooju?
Lu ma jublu ci loolu mooy war na suñu ñu delluwaat ko ca paleb Firawna ba.
Tàqalikoo ak Muusa de loolu mbir mu jafe la, waaye nag mënul ñàkk faw rek mu delluwaat ca pale ba.
Dama naka laa mën a defee loolu? Naka laa mën a dunde te duma ko gisaat?
Dëgëral, dëgëral yow Yukaabit te nga muñ, ndax Yàlla mi ngi ànd ak way muñkat yi.
Indil naa la Muusa yow sama sang bi.
Ah, sama doom ju baax ji, oh sama soppe bi, sama doom ji ñëwaat na ci sama ay loxo.
Muusa toll na ci at yu war a feree, te bis ni ki tey lépp loo ko jox rekk mën na koo lekk.
Oh, yàkkamti woon naa mu màgg, kontaan naa torop ndax dama ko namoon loolu. Yow soxna si Yukaabit mu baax mi, daw nga guddeeg bëccëg ngir taxawu sama doom ji ba mu màgg.
Kontaan naa lool, jërëjëf. Waaye nag saa yoo ko bëggee gis na nga ñëw nga gis ko, yow soxna si Yukaabit mu baax.
Naxawma yow sama sang bi.
Waaw, loolu laa bëgg, ndax képp ku gis Muusa mii dootoo bëgg a tàqalikook moom, ndax doo ko mën a fàtte.
Waaw, loolu de moom dëgg la.
Te heure boo ko bëggee gis ñëwal nga gis ko, wala heure boo xam ne sax bëgg nga kaa jël yóbbu ko sa kër, ñëwal nga jël si ko nga yóbbu ko sa kër.
Yow sama sang bi, buur bi Firawna de moo lay woo, mi ngi ci biir.
Waa baax na, maa ngi ñëw léegi léegi. Ayca yow sama doom ji, ñëwal ñu dem ci Firawna ndax mu gis la kontaan comme ni nga xam ne man kontaanee naa ko.
Yow dong laa waxoon pour nga ñëw de.
Waa maa ngi nii di ñëw ànd ak sama doom Muusa. Xoolal ni mu mel, xoolal ni mu màggee. Nàmpalkat bi de tey la ko indi, xool ko ni mu mel yow Firawna.
Déedéet, du léegi de.
Seet ma si rekk nga jël ko ngir man. Xoolal ni mu rafetee, xoolal kanam gi ni mu rafetee.
Mais yow bi ma ko joxee rek moom dafa noppi.
Xool ko rekk, dina reetaan, xëy na daf laa xamagul rekk.
Xool ko fi mu doon nii dafa fas kanam gi, te moom xooleen ku ma mere dëgg la may xool. Ah, xool ko, mi ngi xëcc sama sikkin bi, mi ngi xëcc sama sikkin bi nga xamante ne xaw tuut mu buddi ko ci sama lex yi. Eh, kii du xale de. Kii ni mu xëccee sama sikkin bi comme magum jëm moo xëcc sama sikkin bi. Kii sama noon la. Kii mooy liñ ma firiloon ci sama gént ga. Xale bii nii la. Wool ma ñi nga xamante ne ñooy rey, ñu reyal ma ko léegi léegi.
Waaye ci noonu ci la Asiya dal di amee njàqare, am naqaru xol, ndax xam na ni Firawna décision bii mu jël tey naru cee dellu ginnaaw.
Rey leen xale bi léegi léegi ci lu mu gën a gaawee.
Xaaral, xaaral yow Firawna, yow sama borom kër bu màgg bi. Kii ab simple xale rek la, moo tax mu def lii. Mën naa laa indil benn solution boo nga xam ne lii firndeel ni kii ab simple xale rek la. Mooy nañ ma indil ñaari palaat, bii def xali safara, bii def ay or. Bu jëlee xali safara yi ñu xam ne kii xamul dara, bu jëlee palaat bi def or yi ñu xam ne li muy def moom moo ko tey.
Kon indi leen ma palaat bu def or ak sawara su tàng jër.
Ay ca yow sama doom ji, defal li nga xam ne mooy li yell ci yow.
Or bi lay jël, loolu amul luñ ciy sikki sàkka.
Xanaa gisoo, xanaa gisoo, jël na xali safara yi dem sex ko. Kii xale la, xamul dara ci lu muy def. Andil leen ma ndox, gaaw leen, indil leen ma ndox ma sauvé xale bi, gémmiñam gi sax mi ngi yàqu.
Ginnaaw loolu nag bi Firawna xamee ni kii daal ab simple xale kese la, waaye taxutul mu bàyyi ko xel benn yoon. Ginnaaw bi sunu boroom musalaatee Muusa ci Firawna.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من